Wala société minière yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, pratiquement daanaka yëpp 10 % rek la ci Sénégal am, excepté ICS ak ñi nga xam ni voilà ñoom ñoo ci daal di des, mooy Société des mines du fer du Sénégal oriental. Ñoom rek ñoom ñoo daal di génn ci loo boobee. Ba sax ñoom en tout cas daal dinañ xam ne daal ñu def ay audit ci lu mel ndax.
Non, Sénégal moom, gestion tout ce qui est mine au Sénégal. Depuis Abdou Diouf, bi fi Abdou Diouf jógee, Abdoulaye Wade moo yàqoon lépp. Ba ñu yëg si fii tey. Abdoulaye Wade moo jëkk ubbi, mooy jamono yi ñoom Mansour Kama, non, Babacar Kama nekk woon directeur bu ICS. Bi Abdoulaye Wade ñëwee, moo ko ubbi pour dugal ci ay saoudien ak ay indien. De même que Société africaine de raffinage, xamoon na ñun ñëpp part bi nga xam ne saoudien yi amoon nañ ko ci. Loolu doonoon benn politique boo xam ne dafa demoon ba Sénégal amatul dara lu mu contrôler ci extractive am, moo xam béton la, moo xam pétrole, moo xam zircon, moo xam phosphate, moo xam leneen ak leneen ak leneen. C'est-à-dire que ñu ñàkk contrôle bépp. Ñun ñëpp gisoon nañu Cheikh Amar bokkoon na ci njëkkoon a jox jàppandalu exploité phosphate bu Ndindoor yi, fan la mujj? C'est-à-dire chaque Sénégalais bu noonu pour investir, ñi lay xeexaat pour damm sa ay laaf ci nguur gi la ñuy nekk. Loolu mooy politique bu bon bu libéral. Du ñu dooleel mukk benn, du ñu créer benn géant. Abdoulaye li ñu mën ak ñoom Macky Sall mooy créer des millionnaires fictifs yoo xam ni dinaka yow amoo lu dul ay milliards falsifiés ci seul nom dong lañ la jàppandale ci lu leerul, defal la ay exonération et cetera, tu deviens un millionnaire. Te du loolu mooy doxal am réew. Liy doxal am réew, Sénégalais bi am na tuut bëgg investir, da nga koy protéger. Investissement bi muy def sukkandiku ci li ñuy exploité ci Sénégal mën a doon luy jëriñ état bi ak Sénégal. Ba ma déglu sama mag Clédor Sène muy wax ci wàllu West African Energy bii nga xam ne tey moo tax ñu teg loxo Samuel Sarr. Ay Sénégalais ñoo ko moom, Arona Dia, Abdoulaye Dia, Moustapha Ndiaye, voilà. Mais ñooñu ko moom tey jël seeni ay milliards dugal ko ci Senelec, am ci benn part tuuti, mooy comme li arrivé ci wàllu ndox mi, dinaa ci ñëw. Mais yu mel noonu bu amee, Xalifa, état bu Sénégal war na xool ba xam moom lii mu jàppandala ay doomam ñu def ko comme investissement, mun na ko wala mënu ko. Bu ko mënee mu defal ko boppam, bu fekkee mënu ko mu ubbil leen ci ay pourcentage. Tey centrale boobu ni ko Clédor Sène waxee, état bu Sénégal mun na koo jëndaat. Waaw, mun na koo jëndaat. Bu fekkee dañ cee def 200 milliards wala 300 milliards wala 400 milliards, ñu ne leen daañu leen fay 600 milliards, ñu étaler ko ci 10 at.
Lu mën a nekk la.
C'est ça, lu mën a nekk la. Mais tey autonomie ci wàllu électricité warut a nekk ci loxoy ay étranger. Def na benn révélation bu grave bu mot a bàyyi xel. Fan yee passé dañoo jékki-jékki Sénégal ni këpp coupé, Sénégal gépp coupé doo à la fois.
Coupure générale yi.
Mu ni loolu alerte la boo xam ni ñi am courant bi di ko contrôler fii ci Sénégal te di ko jox waa Sénélec ñoo xamal état bu Sénégal ni leen ba léegi nous on contrôle la situation. Et ça, c'est très grave, loolu jaaduwul.
Message.
Donc bu ñu nee ba ay étranger contrôler tout ce qui est électricité fii Sénégal, dañu war a tabax ay centrale. Centrale éolienne bi nekk Taïba Ndiaye, Sénégal moomu ko. Ñaata la ñuy jaay courant waa Sénégal par jour? Centrale bu Malicounda, Sénégal moomu ko. Centrale bu Tobène, pareil. Te bi ko Macky Sall di inauguré, ñëpp dañuy foog ni lii Sénégal moo ko moom. Bu ñu demee ba courant bi di doy sëkk Sénégal, mais nekkul ci loxoy waa Sénégal, bari na ay questions yi ñu ci mën a poser. État bi jàppalewul Sénégalais pour mu def ko. Sénégalais bu ko moomee du am rigueur bi mu war a am. Autant de questions yoo xam ne mën nañu ko ci poser, comme Société africaine de raffinage. Dégg naa Clédor Sène wax ci lu am solo ci chinois yi am xemmeemte fu tabaxaat fii Sénégal beneen société de raffinage, parce que Sénégal daf ko soxla, parce que fi mu nekk nii dañu toll foo xam ne dañuy produire ñun pétrole. Est-ce que dañu war a contenté wu toujours di jaay pétrole brut kese? Non, mais war dañoo fexe ba camion Mali biy jógee Mali di jël ci carburant bu ñu exporté, non, bu ñu importé fii ci port bu Dakar, ñu fexe ba malien boobu léegi ñun ñoo koy jaay suñu carburant bu mu yóbbu Mali. Te loolu mënuñu ko am lu dul ni dañu am société de raffinage. Mais bu fekkee ñun bi ñu am doyul, mënuñoo jaay réew yi nga xam ñoom la ñu digaaleel. Bi ci des mooy, Xalifa, phosphate. Demal phosphate bu Taïba. Man dama ci waxtaan ak ay ingénieurs yoo xam ne dañu fa nekk di liggéey. Et Serigne Gueye Diop dem na Maroc, Ousmane Sonko moo ko fa yónni woon pour mu dem xool càmbar Exploitation phosphate bu Maroc ni mu devancé bu Sénégal. Te Marocains yi ñooy contrôler seen bos, mais pourquoi pas nous? Ñun mënuñu contrôler suñu bos. Tey Sénégal ñaata usine cimenterie la am? Am na Sococim, am na Ciments du Sahel, am na Dangote, am na Samat. Ñeenti industrie cimenterie ñoo nekk Sénégal.
Cimaf.
Cimaf lay wax, Cimaf lay wax. Ñeenti industrie cimenterie ci yi nga xam ni ñoom ñoo feeñ, yi Sénégalais xam. Mais ban la ci Sénégal moom? Benn.
Ci ñeent yooyu.
Sénégal moomu ci benn. Ñun lu tax mënuñu am suñu cimenterie bopp? Alors yow, lépp li nga soxla ci matière première, Sénégal moo la koy jox, ci suuf Sénégal nga koy amee, mais ci njëg gi ci consommateur bi mënu ko impacter. Kon ba léegi yow yaa moom industrie, yaay contrôler la situation. Boo waxtaanee ak ñiy liggéey ci biir ba ñu jox la ay explication, da nga naan tey Sénégal am na benn, mooy booy dem Thiès, usine phosphate bi nga xam moo nekk noonu te am mbànd bi aw ci suufu tali bi. Mais dañ lay wax matière bi nga xam ne mos naa ci def benn reportage, doo xaw na yàgg, moo tax ma fàtte turu matière bi. Matière boobu tey dañ ko soxla partout dans le monde, te am soxlawul coono bu metti. Tey ñi koy exploité ñu ngi basé Turquie. Ñaata tonnes la ñu fi use par jour di ko génne, di ko yóbbu à l'étranger? Liñ ciy defar kenn xamul nu mu toll. Phosphate kenn xamul liñ ciy defar nu mu toll. Sénégal toujours mu ngi koy exporté muy dem. Zircon bi la même chose. Sénégal ñaata la ci am? 10 % ci ñuy exploité zircon bi. Mais loolu ñun même bu fekkee amuñu dooley exploité ko, mais xel xam na ni mënuñoo nangu Sénégal mi moom suufam, moom léppam amu ci lu dul 10 %. Loolu xel mënu koo nangu. Maanaam loolu mooy code minier bu Sénégal. Bépp exploitation code minier ba exploitation mine ci Sénégal, état bu Sénégal ci code bi moom 10 % yi. Kon maanaam li nga xam ni moom la loi bu Sénégal saxal muy 10 % yi kese la ñuy verser état bu Sénégal ci exploitation zircon bi wala exploitation phosphate bi. Mais loolu ak ndee la, loolu kenn mësu koo gis.
C'est grave quand même.
Loolu ak loo exploité exploité, loo def investissement investissement, waroo ci ëpp la réew bi nga xam ni moo ko moomal boppam. Donc li Ousmane Sonko waxoon ni foog ñu rebattre carte gi, renégocier waat, mais loolu c'est évident, c'est évident. Président Diomaye, li mu njëkk a def bi mu demee seeti Sangomar, fi ñuy exploité pétrole bi, li mu njëkk a def mooy rompre benn contrat bu doxoon diggante Sénégal ak li nga xam ni mooy benn société Australie. Ñooñu sax dañu porté woon gouvernement bu Sénégal plainte ci kanamu tribunal du travail. Mais mënuñu am gain de cause parce que mën yow yaa indi sa ay machine, yaa def sa investissement, mais dëgg Yàlla mënoo ëpp la li nga xam ni moom mooy exploité. Ndeysaan, booy seetaan documentaire français yi, lu ñu lay wax, Afrique mooy continent bi gën a riche mais continent bi gën a pauvre. Ça c'est paradoxal. On peut pas toujours nekk benn peuple sondel di niital ay nit seen yoon et ñun di lakk suñu bopp. Xoolal boo demee Congo, ñaata nit ñoo fay dee ci di lakk ci seen lakk gi ndax ay xeetu gaal impraticable lu ñuy jëfandikoo. Ñaata nit ñooy dee ci xeetu avion yu dund 50 at yu ñuy jëfandikoo diggante région ak région. Xoolal boo demee Tchad, ñaata nit ñoo fay dee ci dugg ci ay oto, traverse ay ndox yu taa yoo xam ne ko mën a contrôler. Afrique toujours doon sën bi nga xamante ni bi jéemul amal boppam, jéemul mënal boppam. Te saa boo survolé seen dëkk yi, da ngay gis naataange bu jéggi dayoo ci wàllu garab. Tchad la fa nekk ci garab donc ay bois kese mun na ko nourrir, mais tey bokk na ci réew yu gën a ndóol. Congo pareil. Pratiquement lépp lu ñu soxla lithium, kenn mënut a xool xam quantité bi ci Congo am, mais xoolal tey.
Du leen jëriñ.
Moo gën a ndóol ci Afrique. Wax naa la sànq nombre nit yi fay dee di utiliser ay bateau ak ay gaal. Sénégal gi pareil. Sénégal lépp am na fi, même lithium bi am na ñu ne am na fi, c'est à vérifier. Weñ gu ñuul am na fi, armignon am na fi, or am na fi, même diamant ñu ngi wax ni am na fi, gaz am na fi, pétrole am na fi, béton am na fi, phosphate am na fi, zircon am na fi. Sénégal pratiquement ñàkkul dara, mais amuñu woon gestion bu baax te léppi Sénégal ñu ngi koy exploité. Moo tax suñu autorités yi nan la ñu doon négocier. Donc li Ousmane Sonko wax, renégocier waat mënut a ñàkk. Phosphate bi Indien yi di exploité ci ni mu leen neexee.
ICS daañu ko xool, mooy phosphate bi. Daañu xool CGO, daañu xool phosphate bu Ndindoori, daañu xool béton bi. Gis nga am réew bu nekkul ci sa ay loxo, mënoo am souveraineté. Tey construction, xam nga lu metti Sénégal? Muy projet bu président Bassirou Diomaye Faye bi mu wax ci wàllu habitation, mais mënut a aboutir fii ak fexewuñu ba cimenterie yi jaay Sénégalais yi ciment bu yomb. Mënut a aboutir fii ak fexewuñu ba ñoom Afrimétal, Xalifa, même fer bi ngay tabaxee, usines yi koy defar ñu ngi Sénégal.
Te mënta yomb.
Te usines yooyu di nekk Sénégal di ko defar, dañu leen a wax ni leen bépp ferrailleur bu nekk Sénégal, tu n'as plus le droit d'exporter sa ay produits. Mais usine bi nekk fii Sénégal, par la force moom nga koy jaay. Ci protocole d'accord bi ñu mujjee signé te Abdou Karim Fofana moo ko signé, ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce ci jamono jooju. Protocole baa ngi ak man, liir naa ko, liiraat naa ko, liiraat naa ko. Ñu ni leen nag lépp loo xamante ni bii weñ la goo xam ni amoo leen machine yu ko mën a togg comme weñu fontu, loolu mun ngeen ko exporter wala ngeen jaay ko ñu koy exporter. Indien yi ko doon jënd pour dem ñoom defaat ko beneen façon weñ. Léegi usines yu mag yi fi nekk dañuy jël weñ gu ñuul gi ba noppi imposer leen fonte bi. Gouvernement bi fekk si leen ci fonte boobu nga xam ne tey yow mii def ferraille wala doon dimbale sax nga am as bénéfice. Kon même fer bi ñuy tabaxee, usine bi koy def mu ngi Sénégal. Ciment bi ngay tabaxee, usine bi koy defar mu ngi Sénégal. Béton bi ngay tabaxee, Sénégal gii la ñu koy gase. Ba noppi li ñuy tabax mënut a yomb. Loolu mooy problème bi gën a tax nit ñoo am. Léegi lu ñu la boo waxee tabax moom kenn mënu ko, dafa cher. Tabax moom kenn mënu ko, dafa cher. Loolu dong ngay dégg. Te on amul dara lu ñuy jéggaane ci li ñuy tabaxee. Ciment bi, fer bi, béton bi, amul lu ñuy jéggaane. Mais bu ñu demee ci Xalifa ba nga xam ni même sable dune bi ñuy tabaxee moo gën a cher. Sable dune, camion bu 6 mètres, 35 000 lay jar, bu dee Dakar 40 000. Sable dune mooy suuf bi ñuy raaxee, bi nga xam ne da ngay demal tibb, da ngay demal tibb ñëw. Ci carrière bi ñu koy exploité, da ngay demal tibb ñëw, 35 000, 40 000 lay jar camion bi gën a tuuti, bi gën a tuuti. Loolu nag bu amee, fokk ñu renégocier waat ba noppi xool ci gan anam la ñuy joxee licence d'exploitation carrière yi. Donc jàpp naa ni Xalifa, li gouvernement bi wax ne dañu koy xoolaat, loolu laazim la, lu mënta ñàkk la. Fokk ñu rebattre waat carte gi, xool ni ñu ko coupé, fokk ñu xoolaat ni ñuy négocier woon marché yi pour réew mi mën a gis boppam. Loi de finances rectificative nga xam ne xaalis bi génne ci extractive yi moo yokk tax ñu koy def, muy mbell yi, dafa tuuti lool par rapport ak li Sénégal, c'est-à-dire boo déggee bu ñu lay tuddal milliards yi da ngay yéemu, mais tuuti na par rapport ak li Sénégal di exploité. Beneen phénomène bi gën a doy waar, Indien yi maintenant muy ñiy exploité ICS, au lieu ñu liggéeyloo ingénieurs yi sénégalais yi wala doomu Sénégal yi, mais ñoom seeni ay prisonniers la ñuy liggéeyloo. C'est-à-dire que nit ki bu ñu ko jàppee Inde, condamné ko, mu war a tëdd kaso, dañ koy def travaux forcés, travaux forcés payants. Dañ naan la da ngay dem Sénégal, ci usine ba lañ lay yóbbu, nga dem di liggéey. Tey boo demee, prisonniers yooyu dañ leen a tabaxal seeni cité bopp ci ICS. Ña fa dëkk ñëpp ay prisonniers indiens lañ, ñu takkal leen ay bracelet yoo xam ne du doon ay bracelet fàng de, mais fu ñu nekk ñu ngi leen di gis, ñuy liggéey foofu, ñu di leen fay ba nga xam ni bu seen peine jeexee, bu ñu bëggee des, bu ñu bëggul des ñu ñibbi. Mais bu seen peine jeexee, day fekk ñu dajale xaalis bu dul jeex, parce que bu ñu demee ñu dugg sax ci la. Loolu xeetu réinsertion sociale la bu gouvernement bu Inde di def, mais profité ci ay ressources yu Sénégal, parce que dañu dimbale seeni ay opérateurs économiques ba ñu mën a investir au niveau international. Ñu am woyefu jox leen suñu phosphate bi, ñu ci yar seeni ay doom, tëj leen ci kaso, def leen ci ay millionnaires, delloowaat leen Inde ga ñu jóge woon.
Ñuy gën a ndóol ñun.
Jamono jooju noonu, ingénieur Sénégal yaa ngi fiy taxawaalu. ICS am na ingénieur yi seen i salaire matul 200 000.
Ah, bien sûr.
Waaw, ay ingénieurs yi fi liggéey, seen salaire matul 200 000. Man maa ci waxtaan ak benn ingénieur boo xam ni li tax ma xamante ak moom, ay diplôme ci côté arabe la ko amee, arabe la jàng. Nekk ingénieur di liggéey foofu. Ñuy waxtaan, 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 il m'a beaucoup expliqué ci seeni ay situation foofu noonu.
Salaire bu matul sax 500 000 te nga nekk ingénieur di liggéey ci mine bu toll ni ICS, bu toll ni phosphate bu Sénégal. Moo tax li Ousmane Sonko mënut a ñàkk, fokk ñu rebattre waat carte gi, xoolaat contrat yi, lu ci Sénégal mën a téyel boppam, téyel ko boppam, ay lu mu ci mëntu téyel boppam, mu continuer xool nu ñuy renégocier waatee ak ñi koy exploiter, pour ñu mën cee indi benn solution, Khalifa, boo xam ne Sénégal dina ci développer bu baax a baax.
Contrat sax bu ñu la koy signer en tant que ingénieur, dañ lay virer ci ab entreprise au lieu que ñoom ñu jël la, mais dañ lay virer ci ab entreprise.
Non, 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 loolu laneen la, loolu société intérimaire la.
Voilà, dañ la cay virer.
Du entreprise, société intérimaire la. Loolu moo yàq entreprise yu mag yi nekk Sénégal. Yàgg naa koy joytu depuis ma nekkee woon seen TV. Khalifa, société, ñaari société ngi ni yoo xam ne ñu ngi ci woo Ousmane Sonko mu xoolaat ko: société de recouvrement ak société intérimaire. Ce sont des entreprises wala des sociétés yoo xamante ni bi sénégalais bi mooy naan deretu sénégalais bi. Yow da ngay ñëw créer benn entreprise wala benn société, def demande d'agrément à une entreprise bu war a recruter 100 personnes. Société bi ni ko woon soxla naa 100 personnes wala 80 personnes. Yow nga ñëw, ñu recruter la, proposer la salaire u 100 000 francs. Alors yow yàgg société bi da ngeen a dëppoo ci salaire u 300 000 francs. Nan ngay def? Bu weer bi deewee, da ngay def sa facture proforma, yónnee ko ci société bi, comptabilité société bi defar la sa virement wu xaalis, jeex na. Yow, société intérimaire bi moo lay jox sa bulletin de salaire, moo lay jox lépp. Yow ci travail ak société MMD intérimaire. Alors que yow suba bu xëyee ICS ngay xëy. Exemple lay joxe. Noonu la mel ci ICS, noonu la mel Dangote, noonu la mel Ciments du Sahel. Société yu bëri ba ci banques yi nekk Sénégal ñoo ci yées.
Banque yi.
Banques yi, amatul kenn ko banque di recruter. Banque daal day woo benn société ni ko suba soxla naa benn remplaçant bu ma xëyal place sangam, soxla naa benn caissière, soxla naa benn gestionnaire, soxla naa benn nangam, soxla naa kuy compter xaalis bi, benn koo xam ci billetterie lay liggéeyee, keneen koo xam ci lii lay liggéeyee. Fekk yow déposé woon nga sa dossier ci benn société intérimaire. Ni ñu def woo la, am nga temps pour xëy suba? Waaw. Doo sax gëmee ñu yóbbu la Thiaroye wala ñu yóbbu la Diourbel wala ñu yóbbu la Somone wala ñu yóbbu la Ngaparou. Nooy def? Da ngay dem rek liggéeyi. Tu as 3 jours. Amoo fa mbokk, sa mbokk xëy na yow boo xëyee Ngaparou, sa mbokk ma nga ca dëkkum ñoom Jomaay. Pour nga ñëwaat Dakar, tu préfères dem foofu. Xamuñu ba xam lekk, xamuñu ba xam naan nga, xamuñu ci lenn. Yow da ngay xëy te gis nga boo xëyee kees googu nga fay fekk, bu ci benn junni manqué, junni bu ci manqué dañu la koy dagg, parce que bu ci manqué dañu koy signaler société intérimaire bi. Kooku fayee ko à ton nom ba doon daggaat sa xaalis. Lu leer laa lay wax. Am na ay banquiers yoo xam ne banquiers lañ leen di woowee de. Société intérimaire yi dox seen diggante ak banque bi, xaaju ñoo doon ay banquiers. Li ñuy fayee ko par mois, Khalifa, tuuti na benn tuutiwaay boo xam ne fokk gouvernement bi dina xoolaat texte yi nga xam ne moo régir société intérimaire ak société de recouvrement. Da ngay liggéey ci benn entreprise bu mag bu nekk Sénégal, nga xëy un bon jour entreprise bi licencié la. Avant mu lay licencier, amoon nga benn prêt bu 1 million ci benn banque. Banque boobu laataa mu lay génneel xaalis, da lay jox benn këyit boo xam ne da ngay dem ci sa PDG mu signal la ko, cacheté ko. En même temps boobu dañuy dagg ci sa xaalis ni la mooy assurance bi ngay fay. Boo fayee prêt ba mu mat, daañu dagg assurance bi, bu matul daañu dagg assurance bi. Donc tu es assuré partout. Un bon jour ñu xëy licencier la fi nga doon liggéeyee. Banque bi jël sa dossier yóbbu ko contentieux, jëlee ko contentieux jox ko benn société intérimaire. Sa PDG bi moom société bi lay signé loon du ci def benn effort. Assurance bu la assuré woon du ci def benn effort. Yow la ñuy tàkkale guddi ak bëccëg te xëyoo gontoo, chômeur nga. Te sénégalais ba léegi boppam mentalité am mënu ko ci maîtriser banque. Pour ñoom ba banque ne kar yow da ngay faatu. Ba léegi loolu moo nekk suñu ay mentalité. Ñu jàpp nit ñi di leen dëggate, di leen piétiner. Seen première lettre bi ñu lay jox donc pour dànkaafu la, ay menaces lay doon du début à la fin. Xoolal, tous duñ la ko def, dañ lay yóbbu kaso. Yow ko amul lu mu lekk, loo koy saisir ci moom? Loolu lan ngay saisir ci moom?
Moo ma jaaxal.
Lan ngay saisir ci ñoom? Léegi assurance bi nga xam moo assuré woon sa prêt, te xoolal, rares sont des sénégalais yoo xam ni bu ñu fayee seen prêt ba mu mat, dañu leen di rembourser waa seen xaalisu assurance. Et loolu Texte yi fii Sénégal daf ni boo fayee sa prêt ba mu mat, li ñu la daggoon pour assurance di ko daggaale ci prêt bi, da nga war a dem ci assurance ba bind demande, assurance boobu remboursé la sa xaalis, soit mu jox la chèque mbaa mu viré la ko ci sa compte, en même temps nga am ci accès. Laajal ma fonctionnaire yi liggéey Sénégal, kan mooy fayee ko assurance prêt? Ñu néew. Ñu am ñoo xam sax xamuñu ko, am na ñoo xam ne sax xamuñu ko. Donc tey société yooyu ñoo biimee loolu liggéeykat yi. Bépp société intérimaire bu nekk quelque part, Khalifa, je te donne un exemple. Boo demee ci quartier yi nga xam ne ay mbindaan ñoo fay nekk fii Dakar, bon, ngeen ñu baal ma ci kàddu gi, mooy ñi ñuy woowee ay mbindaan. Boo ñëwee da ngay fekk benn paa bu toog yor seize nii, loolu dong mooy joobam, xëyul gontul. Te yow bu dul woon paa bi nga am ku la liggéeyal, kooku amul benn protection ci yow. Ci yow jànq bi ut liggéey, da ngay ñëw daal ni ko soxla naa benn xale bu jigéen buy liggéeyal sama jabar, dama bëgg muy wàcc benn yoon par mois wala muy wàcc benn yoon par semaine. Mun la ok, woo kenn ngeen waxaale ngeen juboo, moom dafay am pourcentage ci ndaw soosu mu utal liggéey. Pour lan? Et loolu travail frauduleuse la, loolu du yoon, parce que mënoo am xaalis te amoo benn texte bu la régir, benn structure boo taxawal, lu dul texte c'est donc toog moo lay permettre ngay koppat ci xaalisu mbindaan bi nga xam ni dañ ko recruter parce que yaa ko boole ak nit ki. Nga gis beneen société boo xamante ni bii société intérimaire lay wuyoo, gagné ñaari marché, benn taabal nga fa doon fekk au début, benn at ngay dem fekk mun ne mel ni ajjana ki moom dawal oto bu tooy, dawal 4x4 bu njëkk, car rapide la doon dugg bi ñu soog a taxawal entreprise am, ba yàgg muy jël taxi. Mais da ngay dem ba yàgg kooku noonu 4x4 lay taxawal, changé fa mu nekkoon, soppi aw doxalin, parce que gagné na ñaari marché société intérimaire. Parce que yow miy liggéey, ki moom société bi moo la ëpp li muy gagné ci sa salaire bi nga xam moom ngay liggéey yow. Loolu gouvernement bi ne daf ko war a xool, société de recouvrement wala société kii nu mu tuddi recouvrement ak société intérimaire, war nañu ko xoolaat. Xalifa, bépp réew boo dem ci àdduna, booy liggéey bu ñu la dàqee yow, assurance de mooy garantir sa prêt, parce que assurance dañu la assuré. Mais fii Sénégal déedéet, assurance bi danaan jonn complot ak waa banque bi. Mus naa ko wax benn mën ko léegi assurance bi ñuy assuré compte bi lu muy jëriñ? Montrez-moi les textes, il faut ngeen wan ñu textes yi nan la fa demee. Moo tax waa ji Famara Sagna miy xeex ndax loolu Famara.
Famara Ibrahima wu.
Non, Famara Cissé la tudd defe naa.
Cissé, waaw.
Mu ngi def benn xeex bu noble boo xam ne ñépp ko ci war a jàppale. Tey boo dem liggéeykat yi nekk ci société yooyu, Xalifa, ay dool lañ, ñu ngi nourrir kenn nit. Imagine benn nit bu am benn société ak benn secrétaire, gagné ñetti marché, marché bu nekk di mu ngi ci liggéeyloo 40 personnes wala 30 personnes, kenn ku nekk bu weer deewee mu am ci plus de 50 000. Il touche combien de millions par mois?
Xaalis bu bari la.
Loolu fan la tege? Société intérimaire dafa war a am, mënut a ñàkk de, mais dafa war a am transparence bu leer. Mooy hey, yow société bi mu ngi lay fay 100 000 francs, ñun marché bi ak virement au compte banque yi ak nangam nangam, on a 20 000 francs ci sa salaire. Waaw, hey, au moins xel mun na koo nangu. Wala am nañ ci sa salaire 10 000 francs, xel mun na koo nangu. 10 millions yi boo ko dajalee nga am lu tolloog ñoom seen salaire. Mais nit ki dañ koy fay 200 000, nga fay ko 50 000 wala 75 000 francs. Loolu Sénégal gi la am. Bu dee société recouvrement moom dafa war a nekk trait d'union diggante ki nekk victime ak banque bi. Boo demee fu mel ne ay Canada wala États-Unis, ñoom ay courtier la ñu am. Courtier li ñuy wax courtier ñun ci wàllu wut ay luwaay, donc courtier moo am ci wàllu banque. Yow tu es protégé, assurance bi la assuré woon moom mooy fay, moom mooy def ay démarches ba assurance boobu fay prêt bi. Bu fayee prêt bi, moom courtier bi pourcentage bii lay am ci prêt bi ngay fay banque bi. Mu ni banque bi teggil pourcentage bi nga tegoon ci kaw prêt nit ki pour mën ma fayee ko, moom ma jël ko. Loolu mooy liggéeyam digganteem ak assurance bi ak banque bi. Mais fii Sénégal amul courtier, amul dara. Banque moo lay woo directement: sa waay, sa dossier dem na contentieux. Est-ce que mën nga ñëw nangam? Amee nga ñu 500 000, non, il faut mu dugal 400 000. Kooku te kooku bi ñu koy woo daa xoolal, day xëy di dawi dépense, day xëy di wuti lu mu lekk.
Loolu lépp ci ancien système bi fi nekkoon la. Amul benn banque boo xam ne respecté nga lii banque centrale saxal ci wàllu taux de pourcentage ci prêt yi nga xam moom la ñuy def liggéeykat yi.
Société de gardiennage moom moo gën a doy waar.
Société gardiennage moo gën a dee, ñoom ñoo gën a dee. Foofu la yi fi ëppee, foofu la yéese, foofu la mettewee.
Parce que
Ci loolu nag, Xalifa, jàpp naa ne gouvernement bi dina bàyyi xel ci loolu. Xëy na nag lépp mënoo xëy defandoo ko benn fan. Parce que wax di may faral di wax rek, nit ñi dañu fay fekk am réew mu fënëx. Réew bu fënëx nag, wax dëgg Yàlla, neexut a xëy benn suba daal di faj. Mais da ngay def ndànk-ndànk, étape par étape, étape par étape, ba egg ci indi benn solution boo xam ne njuuj njaajër, njublang yi ñiy toog muy dox ci benn taabal ak benn bureau ak benn ordinateur, mais yooyu yëpp dafay dàqu, Xalifa.
Parce que dama ci gis benn boo xam ni, par exemple, bi muy soog a commencé ab société foofu ICS la sax nag. Déjà man bokkoon naa wala mos naa ca garder. Première bi nga xamante ne tijji nañ ko, ñaar ñoo doon garder guddi gi. Bi ñuy garder guddi gi, ku ne 5000 francs lañ lay fay. Ñu dem ba ci biir, ñu am changement boo xam ne daf ci daal di am, ñu wàññi ñaari nit ñi, def ko kenn. Léegi après kooku amaana ñu koy fay 5000. Ñu demaat ba ci biir, commencé defaat kenn aussi, kenn suba, kenn ngoon. Ñu changé waat 5000 bi, def ko ku ci nekk 3000 francs. Lan moo waral changement boobu?
Mais noonu lañ, parce que noonu la ñuy procéder, Xalifa, parce que loolu noonu la ñuy procéder. Boo commencé liggéey ci yu mel noonu, dañu lay contaminer, c'est-à-dire dafa am benn virus bu ñuy def ci yow pour xamal la ni yow dañu war a di dund ci sa ñaq. Yow mi créé société bi, dañu lay xamal ni aussi da nga war di dund, amul pitié, amul yërmande, da nga war di dund ci xaalis bi nga xam ni moom la ki ngay liggéeyloo di gagné. Yow da nga ciy gagné lu ëpp moom li muy am. Kii jël benn gardien di ko fay journée 5000, c'est équivalent de 150 000 francs par mois. Boo demee ca base ba, fayuñu ko loolu, li ñu ko fay ëpp na loolu. Loolu moo tax société yi ndaw yu intérimaires yi ak société recouvrement yi, ils gagnent beaucoup d'argent. Lu ñuy wax ay cabinet de consultance la ñuy def, ay lii la ñuy def: je vais faire ça pour yow, dinaa def lii pour yow, dinaa def lii pour yow.
Dañu rey nit ñi de.
Il faut arrêter quand même.
Voilà, justement, beneen point aussi ci électrification massive bi nga xam ne en tout cas.